Fay naa la.
Ouzin, mu mel ni que da ngaa tardé match bi, lu waral lu mel?
Damaa tardé bu baax a baax. Damaa nekkoon si benn liggéey moo tax. Moo tax ma def déplacement ñëw. Ba ma ñëwee xaw naa daj. Premier mi-temps ba tax maa ngi si biti. Xale yi topp ma di daan ku ne topp ma Ouzin Keita. Ma gën a sant Yàlla baax a baax. Xam nga dégg naa nga mu ngi ñëw. Yàlla moo ko def si jaam. Yàlla moo ko moo tax àddina ñi bëgg, macha Allah.
Mais Ouzin, sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye, ñu gis
Mu ne dafa daw, moom laa bëgg a ñëw pour nokk ci kaw, moo tax ma ñëw.
Mais moom ñëw na toj fi de.
Waaw, da nga toj, moom laa bëgg a ñëw pour nokk ci kaw, moo tax ma.
Mais li nga xamante ni moom mooy soow mim la turoon ba mu jul polémique.
Loolu duma si wax, loolu taxumaa Loolu taxumaa jóg.
Doo si wax? Wax si.
Tey bi nga ñëwee fekk ñuy rendre hommage ki nga xamante ne moo di suñu papa, suñu xarit, muy Papa Thione, lan nga yëg?
Loolu bu leen ma jooyloo, xam nga tey ji àdduna bakke bu ñam dund na ñam dee. Man tey ji si àdduna sama yaay gaañ na, sama papa gaañ na. Damay gën a sant Yàlla baax a baax, di gën a sant Yàlla, di gën a sant Yàlla, di wax Yàlla ko Yàlla xale àddina si barke seen naa Muhammad sang sang.
Naka nga gisee violence bi nga xamante ni am na si sport bi? Parce que bu ñu nee sport dañu naan kaf foree, waaye léegi sport bi mel ni jaxasoo na.
Liggéeyante yaa ngi fi.
Ñu dem ne.
Tey jii nag dañuy sant Yàlla bu baax, parce que tamit dañuy góorgóorlu, ñafe, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Teew tamit des fois bu ñu amee temps bu nga xamante ne nii war nañ mën a dem laal ci bal bi, ñu ñam tuuti, du si yàq dara.
Wax dëgg Yàlla, ñu gis nga def musique bu am solo, rawatina Joli Cœur bi. Mën nga see dikkaat tuuti, Moustapha?
Waaw, mais Joli Cœur bi, gis nga Joli Cœur bi génn na, gars yi aimé ko, mu nekk lu nga xamante ne nii gars yi bëgg nañ ko, et que loolu c'est très important ci ñun ñi nga xamante ne ay jeunes lañ di yëngatu ci wàllu musique, et que tey day neex nga génne dara, nit ñi bëgg ko, aimé ko. Sant Yàlla la, sant Yàlla la.
Fan la ñuy xaaraat Moustapha?
Waaw, mais gars yi nañ ñu xaaraat ci yeneen yu gën a métti, yu gën a tàng, day métti de, waaw. Bëggee di.
Mais Moustapha, en tant que doomu Tëngéej, da ngay préparer pour show ci mois de décembre bi?
Waaw, mais décembre bi ñu ngi waaj dara ak Pressar.
Na war ngeen ñëw stade Ngalandou Diouf.
Waaw, incha Allah le 24. Di ko jox ñëpp rendez-vous, na ko gars yëpp teewee, incha Allah.
Mais inspiration bi nan la demee?
Ah, inspiration loolu Tata Ngoné moo ko inspiré. Xam nga ñun moom chaque année ñu décentraliser suñu programme yi def ci dëkk yi, te yemuñu foofu rek. Le 26 aussi ñu ngi ñëw fii stade Iba Mar fii nii. Dem Thiès, Guédiawaye, xam nga Diourbel, Tamba, ah le 2 janvier ñu ngi Gambie.
Mais lan la lay def après Mbëggee yow nga ñëw ki nga xam ne aussi également moom mooy Zeyna, c'est-à-dire ku ci nekk yaa ngi lancé sa carrière solo ci biir Prince Art.
Waaw, mais loolu day doon contentement, parce que boo xoolee ñun depuis 2013 man maa ngi fa. Ñi def nañ fa 8 ans de carrière, ñi def fa 9 ans de carrière, man bokk naa si ñi fa gën a yàgg. Et que aussi dafay neex tey jii nii à un bon moment heure bi jot, gars yi génne ñu single, mu génne def bëm, et que loolu sant Yàlla la, alhamdulilah.
Mais Moustapha, nga nekk produit Sen Petit Gallé. Ces temps yi ñu gis ne que polémique bi dafa bëri, ñaar Sen Petit Gallé ñu fi génne dañu un peu indice di leen attesté lu nga xamante ni si c'est un peu indécent. Lan ngay wax ci loolu tamit?
Ah, mais loolu ñoom ñoo koy wax rek, mais ñun xam nañ suñu bopp, ñun xam nañ bu baax fi ñu teg suñu tànk, et que on est des nit yi nga xamante ne ñu responsable la, ñu xam lu ñu bëgg na, et que loolu moo am solo, liggéey rek, incha Allah.